Ci 7 waxtu jot na ci télévision Futurs Médias, waxtu li ci penc mi ñu dellu di rafetlu ànd bi ak kóolute gi ànd ci tey ak Pape Abdoulaye Der. Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Soxna Ngone Ngom, di nuyu di ziar bépp téléspectateur TFM, Télé Futurs Médias.
Moo ñu fas yéene faram fàcceel wàllu actualité bi, naka noonu tàggat yaram. Jàppale ni nag xibaar yi la ca gën a fës bokk na ci mbirum baccalauréat bi. Office du bac kon wax na ñu ngi ko jàpp moom baccalauréat 7 fan ci weeru ko août, anticipé yi 20 fan ci weeru sulet, waaye bac booba ci ñaari session la ñu koy def. Août mooma ñu junju, waaye nag noonu octobre ci ndongo yi. Kon bu neex waaye tànn la, waaye boo ca tànnaa moo sañ-sañ teew ca ba ca des. Ñu xam le ni ku ne yaay xool bala arrangé nga def ko. Di ngeen ci dégg ay leeral tuuti ci kanam ci tukkee ci njiitu kon office du bac. Leneen ci wàllu xibaar, marche la ñu na monte ji, waaye it tàmbali ab xiifal, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi wàññi ko ci wàllu bët teg nañu suuf loola gannaaw gise goo xamante ni gise nañu ko ak ñu féetee fële ca palais ba, waaye seen toogaanub ñaxtu bi nee nañ duñu ko dakkal fekk dige yi kon sot lu ñu ko. Coow moom daal dina am fële ca mairie bu Guédiawaye. Cour d'appel xëy xamle ni maire ba Cheikh Sarr élection kon waru faa toog, waaye nag teewut ni coow dana fa tab bi, ndax Cheikh Sarr nee na du bouger, ndax cour de cassation la fas yéene ak ji ak ña ko kalaame woon ca wàllu yoon. Tàggat yaram, Abdoulaye Der niñ ko waxee moo koy faram fàccee. Nee na ponk yu bari lay doon, enrichissement illicite ak tatikaay bi ñu delloo si. Loolu la ñu fas yéene waxtaanee ci kanam tuuti ni tuut ñu yaatal loolu lépp. Wàllu kon actualité, Pape Abdoulaye Der moo koy faram fàcce. Abdoulaye, lu ñu koy dooree?
Ni nga ko junjee ci boppu xibaar yi, bac bi, baccalauréat ren ji ñaari session la ñuy taxawal. Bu njëkk bi weeru août lay doon. Ndongo goo xam ni taxaw nga te xam ni pare nga soobu ci nga dem ci. Lu ko mooy rek ñi parewul mën nañu yóbbu seen bopp ba weeru octobre ak beneen session bi nga xam ni beneen examen bi nga xam ne danañ ko organiser ngir ñi nga xam ni gis nañ ni natt nañ seen bopp te wóoluwuñu seen bopp it, kon yóbbu seen bopp ci session d'octobre boobu. Ci leeral directeur office du bac Babou Diakham lay wuyoo, Émile Diouf, Alioune Diagne taataan kàddu yi.
Ministre bi yor njàngale bu kaw bi dogal na: benn, dinañu taxawal ñaari session baccalauréat, benn bi ci weeru août, benn bi ci weeru octobre. Ñaar, ku nekk ci ndongo yi dina mun a tànn benn ci ñaari session yooyu. Ñett, session boo tànn war nga def sa épreuve facultative wala jongante tàggat yaram bi ci weeru juin wala weeru juillet. Ñan ñoo mën a bokk ci session octobre bi?
Baccalauréat bi, Abdoulaye, mais ña ko am ba noppi bëgg a jàngiwaat, étudiants yi wàññi ko ci wàlli bët.
Noonu nga ko junjee it, Soxna Ngoone, noonu la étudiant yu silmaxa yi te fii ci Sénégal wéyal fii seeni jàng gannaaw bac mënuta ne. Ci ajuma ji jàppoon nañ doxub ñaxtu, mujj nañ ko aj nag tegee ko suuf. La ko waral, nguur gi dugal na ci loxoom, waaye it ñoo xam ni yëngu nañ ci ngir wis ci ndox mu sedd, waaye toogaanu ga ñuy toogaanu ñaxtu moom fileeg saafara wuñu seeni jafe-jafe duñ ko bàyyi. Maymuna Njaay Jaafara Ba ànd nemmeeku ji leen.
Ñi am seen bac te sëgg bàyyi nañu doxu ñaxtu ak xiifal bi ñu naroon a amal tey ji ci suba, wante terewul ñu yeggali seen toogaayu ñaxtu bi.
May nañ leen liñ leen war a mën a may, muy danañ bàyyi dem marche vers le palais bi. Grève de la faim bi maye nañ ko depuis si suba grâce à nos partenaires Success SAS. Maye nañ li ñu war a mën a maye nag, mais sitting bii moom mënuñu ko maye, ndax buñ ko bàyyee mooy xeex bi dee na, te xeex bi bu deewee lu si mënti jóg comme conséquence, ñun ñooy victime directe yi, ñun li ci tooy daal si ñun lay jógee.
Donte ñenn ci kilifa dëkk bi dugal nañu ci seen loxo, saafara bu jàppandi juddoogul ci mbir mi.
Kenn du bale àll bàyyi kër, ñoom ay prioritaire lan pour ñu dimbale leen. Ñu bëgg ma ñëw fi biig ànd ak délégation bi Waxtaan ak ñoom ne leen dañoo bëgg lii ngeen nekk muy grève de faim bi ngeen bàyyi ko.
Ñii fi nekk bees dañ leen di wax ne leen nañ jël dossier bi, buñ jëlee dossier bi ñun dinañ ñëwaat accompagner waat xale yi ñu toog waxtaan pour seet nu ñuy régler année bii di ñëw, mais bii moom blanche na ba pare.
Du caageen ne ñoom am nañu jafe-jafe rek dañu war a ñëw bu ñu toogee def seen sitting wala leneen lu ni mel ñu régler seen jafe-jafe yooyu, même su fekkee ne ñoom cas spécifique lañ parce que dañu ànd ak laago. Comme saytu nañ ne xëy na amuñu structure yoo xam ne ñoom jàng nañ ba am seen bac yu leen mën a accueillir, war nañu mën a wax ak ñoom parce que lu waxtaan lalul leneen mënu ko lal.
4 fan a ngi nii ndongo yi di xeex ngir ñu wutal leen daara bu kawe ngir ñu mën a yeggale seen njàng ca bitim réew. Ñoom nag nee nañu duñu dellu ginnaaw fii rek saafara judduwul ci mbir mi.
Coow tàbbi na ci concours d'entrée ENA atum 2011. Professeur SVT bii di wuyoo Tabouré Agne, Abdou Khafour Diop it di professeur histoire géographie, ñoom ñaar ñëpp di fonctionnaire nguur gi. Kon gisee ni dañoo jalgati ba Berlin, ndax ñoom dañoo admis woon ca concours boobu ñu defoon te joxoñu baaraam tuuma kudul directeur général kuréel gi. Ñu teewlu ci kàddu Tabouré Agne, laaj ak tontu dox na digganteem ak Alioune Diagne, Daniel Diouf.
Dañu defoon concours ENA bi passé, mooy concours 2011 bi ñu ko defee ñu jàll. Te premier ministre ci boppam bi fi newoon, Souleymane Ndéné Ndiaye, moom moo bind këyit boo xam ne day wane ne que jàll nañu. Waaye këyit ba bi mu ñëwee ENA ñu gis ne këyit boobu dañ ko làq. Biñ ko làqee ñu jël beneen këyit boo xam ne suñ tur nekku ci, ñu dindi suñ tur taf beneen këyit bi nga xam ne suñ tur nekku ci. Ñu nag loolu moo ñu yëlëm. Bon, bi ñu demee toog nañ sax parce que ñun waxuñu dara, woowuñu, waxuñu dara, yëguñu ko fenn. Bi ñu toogee ba semaine bi passé daal la ñu doog a woo nee ñu ah yéen de seen tur gi ENA. Bi ñu demee ENA gis fa beneen kayit boo xam ne mi premier ministre bu bees bi moom moo ko bind ne ah Tabouré Agne de muy man ak Khafor Diop mii de nga xam ne jàlloon nañu ci ENA teggi nañu seen tur. Loolu nag yéem ñu. Bi mu ñu yéemee ñu dem ci ENA, ñi nga xam ne kilifa yi nekk ENA ñu laaj leen jox ñu benn explication boo xam ne vraiment dal na suñu xel. Bi ñu demee tamit ba dugg ba laajte ci la ñu doog a gis kayit yi nga xam ne moom ci suñu tur ci la nekkoon ak kayit bi nga xam ne dañ ko changé. Léegi nag ñun suñu problème mooy dañoo xamul lu tax ñu tegg ñu ci liste bi, parce que ñun mënuñu jàll ENA ba pare ñu ne ah yéen de jàll ngeen ENA, def nañu concours bi 18 000 candidats la woon, ñu ñëw jàll ci, ñu doon jël juróom dong, ñu ne ñu ñeen jàll ngeen, ñu ñëw kayit firnde ko, ñu ñëw léegi làq kayit boobu jël beneen kayit boo xam ne dañ ko falsifié ñu affiché ko ENA. Ñu toog quelque temps après ñu ñëw indiwaat beneen kayit ne ah yéen de tegg nañ leen ci tur bi, te waxuñu lu tax, waxuñu ci ay ñeneen ñit jël suñu place, te nit ñooñu jël suñu place ñun moom la ñuy wax ñooñu ci lan la ñu basé wu ba.
Ñu jàll ci leneen ak émission La Palette bi jàll ci TFM, daal di nañ ko sargal. Association internationale des arts plastiques nag ñoo ko njukkal. Loo ko waral gisee nañ ni mooy émission dong buy génn ci télé te ñu ko jagleel art plastique. Président association bi di wuyoo Kalidou Kassé yëkki kaddu yu ni mel, kaddu yoo xam ni it kilifay Futurs Médias rafetlu nañ ko. Ñu teewlu seeni kaddu, Chérif Dia moo ko taataan.
Émission Palette soo gisee ñu sargal ko, c'est parce que dañoo def émission. Waxuma nag journal de la culture, parce que journal de la culture lu baax la, ñu wane li am ci wàllu caada ak cosaan. Mais ci wàllu Palette dafa doon émission Palette d'art boo xam ne émission la bu ñu dijee art visuel. Ndax soo gisee muy jàll, artiste plasticien yi rek ngay gis ñu wane sculpture, peinture, installation. Donc lu jar a sargal la pour que ñu encourager leen ci émission boobu ñu def.
Raaya bi ma téye nii pour man or la, wurus la, ndaxte lu mu représenté mooy loo xamante ni Association internationale des arts plastiques def ko tibb ci xolam jox ñu ko ne ñu seen émission La Palette bi ngeen di def émission boo xamante ni bu am solo la. Raaya yu mel nii booy def liggéey ñu jox la ko, daf lay gën a encourager, daf lay gën a ñaax pour nga gën a góorgóorlu. Gannaaw Yaya Diallo ak artistes yi, mboolemu liggéeykatu groupe Futurs Médias rek, tàmbale ko mboolemu liggéey chaîne de télévision TFM bi, ñu ngi koy jaajëfal di ko féliciter. Mais loolu defe naa buñ ko defee rek culture bi Aada ak cosaan bi ñu jox ko place am ci TFM lu ñu war la, parce que d'abord télévision TFM ca njëlbeen ba dafa nekk.
Loolu kon ci wàllu actualité doon li fi gën a fës. Soxna Ngone Ngom, xanaa ci kanam tuuti rek wàllu tàggat yaram ma dellu si.
Incha Allah, ndax digg nga fi ponk yu bari ci wàllu tàggat yaram ca kanam lay doon. Feeg booba ñu dem ba ca Géejawaay, ndax coow am na fa, coow gannaaw bi cour d'appel bu Ndakaaru xam leen ni élection maire ba foofa ca juin atum 2011 loola, gannaaw ba nga xamante ni adjoint maire ba defoon recours cour d'appel, kon kalaame woon na ko ca yoon. Cour d'appel daan na ci addu, xam leen ni kon mbir mooma jaarul yoon, waaye mel na ni coow la dana fa wéy, ndax maire ba nee na du buuse beneen ëttu àttekaay bu gën a kawe, cour de cassation, fa la jëm. Kon Fatou Bintou Konté indi leeral ci coow li.
Benn recours ba nga xam ne benn adjoint au maire moo ko déposé woon ci atum 2011 antu na.
Bon, recours bi ma defoon, dama ko tegoon ci charte réew mi, ndax préfet Tidiane Diouf bi nga xamante ni Rahmulaay Macky Sall génn na àddina, ñu war a indi remplacer ko. Man candidat laa woon. Bi ma nekkee candidat, préfet bi ci boppam ñëw indil ñu élection boo xam ne bii benn tour lay doon, ñaar ñi raw ñoom ñooy dem deuxième tour. Te loolu ci élection présidentielle rek la am, nekkul ci élection collectivité locale. Collectivité locale ñetti tour la, tant que kenn ci ñoom amul majorité absolue dañu war a demaat.
Atok loolu ci topp recours bi nga xam ne waa cour d'appel accepté nañ ko nag, moom mi di monsieur Thiam nee na ba mu koy def maire Cheikh Sarr taxu ko woon. La ko taxoonu jug mooy fa bëggoon xamal ancien préfet bi fi nekkoon que ne la muy def dara tegu ci yoon.
Ma déposé recours bi, maa ngi ko déposé le 12 juin 2011. Moom mooy soog a aboutir nii, parce que tribunal, xam nga lu nekk dañ koy càmbar, seet ko, seetaat ko. Donc loolu moo waral muy soog a aboutir. Bon, li nga xamante ni rek moo ma ci metti moo di maire bi nga xamante ni sama kal la, sama xarit la, bon, nekk victime bi parce que xeex bi du woon xeexam moom, man du woon moom laay attaqué, mais Tidiane Diouf laa attaqué.
Ñoom nag waa mairie ba, ñi nga xam ne ñoom ñoo jege maire bi, nee nañu dañoo fas yéene delluwaat fa mbaxane doone benn.
Bu dee kayit bu nga xam ne comme ne am na yu nga xam ne dañuy wax ne yii appel mënu ci am parce que dañ koy tënke noonu. Bu dee lu nga xam ne appel daf ci war a am, defe naa droit wu maire de la ville la ak ñi mu àndal ñu def appel. Lu leen ci yoon jox, ñu xam ne loolu la yoon décidé, parce que yoon boobu moo leen jox possibilité aussi pour ñu def appel ci décision boobu.
Tey nag ñi nga xam ne ñoom ñooy agent mairie bi nag, ñoom ñi ngi ñaan autorité municipale yi ngir bu ñuy defati élection yu mel nii ñu xool texte yi bu baax balaa bii di erreur di leen dalati.
Fatou Bintou Konté, ajuk Makka gu ren gi foofa nag jàpp nañu ni dana am sa lëf ci wàllu tawféex, ndax frais de voyage yi foofa ca Makkatal Mukarram wàññiku na. Nguur gi kon moom moo jël dogal boobu wàññi tarif yooyu. Ay weer nag des ci ñu jëm ci vol yi tàmbali, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene dem ca béréb yu sell yi, waaye it ñi am yaakaar àgg fa, ku ci ne di ko rafetlu. Faty Dieng Diafara Ba.
Ci atum 2011 fii ci Sénégal, njëgug dem Màkka biñ ko xayma tollu woon na ci 2,090,000. Waaye ren ji nag nguur gi dafa jël ay dogal jëmale ko ci li nga xam ne mooy njëg googu, ndax ñu wàññi ko bu baax a baax.
Nañu gën a yaatal waxtaan wi ci yeneen compagnie aérienne, ñu ñëw wax ñu ñoom lan la ñu mën a def. Bu ko defee, xam nga, bu ay compagnie yu bare buñ ñëwee, du ñàkk xëy na njëg gi wàcc. Te it am nañ ci yaakaar lool, ndax ni ñu waxtaanee daal dafa mel ni bu ñu defee ni nga xam ni premier ministre noonu la ko waxee, maanaam yaatal laaj bi ci yeneen compagnie, du ñàkk côté boobu ñu am wàññi boo xam ne bii wàññi gu am solo lay doon.
Fii ci Sénégal nag, jullit yi nga xam ne am nañ yéene dem Màkka, lim bi takku na lool, waaye yu bari ci ñoom duñ ko mën ndax seer gi nga xam ne billet bi cher na ko ak fa nga xam ne fa la ñuy dal bu ñu àggee.
2008 laa demoon Màkka, paas bi moom seeroon na.
Waaw, dégg naa ko rek ñu koy wax ci rajo yi naan dañoo wàññi paas Màkka yi. Waaw, waaye bi ma ko déggee rafetlu naa ko, kontaan ci torop, ndax man demaguma Màkka waaye bëgg naa dem Màkka nag. Kon bu ñu wàññee paas yi, ñaan naa Yàlla bokk ci ren ci ñiy dem Màkka.
Beneen dogal bu nguuru Sénégal jël jëmale ko ci ajug ren gi, wàññi missionnaire yi nga xam ne seenub lim dafa takku. Yooyee missionnaire nag ñoom ñooy ànd ak ujaaj yi ba Makka, waaye nguur gi dafa jàpp ne lim bi mën nañ koo wàññi bu baax.
Ñiy dem dañoo bari, bari nañu, te buñ demee lañ fay liggéey demeewul noonu. Lu ëpp 300 nit yañ fa amoon ci ay missionnaire, ñii fi ñi fu ne lañu fay jóge ñëw. Ñi nga xam ne commissaire xamal na leen boppam matuñu woon sax 50.
Sénégalais yi ñu taseel ci mbeddi Ndakaar yi nag ñi ngi rafetlu bu baax dogal bi nga xam ne nguurug Sénégal jël na ko jëmale ko ci ajug ren gi. Ñoom nag ñi ngi am yaakaar ne bés bu nu jógee ngir matali bi la ponk lislaam, seenu njëkk dina woyof ci ñoom.
Programme bu bees bu ñu tàmbali, ñu ngi ko duppee nag Jàngandoo. Laboratoire de recherche ak ci yëngu ci wàllu transformation économique et sociale, ñoom ñoo def lu ni mel. La leen tax a jóg nag mooy ci wàllu qualité ci njàng mi, ñu gën ko xoolaat bexe ba xam-xam bi kon yokku ci ndongo yi. Parents d'élèves yi nag mbir mi dal seen xel. Fatima Ba, Jafara Ba.
Gone yi seeni mënin ci njàng mi dafa wàññeeku, loole jaaxal ñenn ci ñi yëngu ci njàngale mi, ba tax na ñu samp programme bi di Jàngandoo.
Sénégal, li ñu dugal ci wàllum xaalis ci njàng ak njàngale xëy na am na solo, wante ba tey liñ ci jublu woon amaguñ ko. Léegi moo tax ñu bëgg taxaw dem ci kër yi, seet xale yi li ñu jàng, fexe ba ñi ñépp ñi nga xam ni mbirum école intéressé na leen, ñu fexe ba ñoom ñu jël seen matukaay, jël seen ay initiative pour fexe ba li nga xam ni moom mooy njàngale mi mu mën jaar yoon.
Ngir fexe gone yi gën a xarañ ci seeni njàng, am na ay matuwaay yu ñu jël.
Kenn ku nekk ci sa wàllu bopp, moo xam da ngay jàngale, moo xam inspecteur nga, moo xam parent d'élève nga. Boo gisee résultat yi, yow yaay jël sa matukaay bopp ak sa moyen bopp, nga xool lan nga mën def pour que ñu changer système éducatif bi, pour faire en sorte que xale bu nekk ak fu mu mën dëkk ak lan mu ak lu mu mën milieu bu mu mën jógee, mu mën am accès à une éducation de qualité.
Waajur yi nga xamante ne ñoom seeni ëllëgu doom moo leen ñor di rafetlu doxalinu chercheur IFAN yi.
Sénégal, solidarité daf fi bëgg a tumaranke. Képp ku nekk da ngay def rek ne sa bopp bopp sa bopp sa kooku du sottal dara. Njàng mi balay aw yoon, balañ koy mën a natt mu baax, foog ñëpp taxaw ci. War nañu seen objectif liñ bugg ak fi ñu ko bugg a jëmee ak natt bi nga xam ne bëgg nañ koy natt njàng mi. Ñun nag kontaan nañ ci loolu.
Ñi yëngu ci wàllu njàngale mi ñëw ak doole fekkee ci lancement wu programme Jàngandoo bi nga xamante ne fexe ba niveau élèves yi yéeg moo ko tax a jóg.
Abdoulaye Der mooy dellu si tàggat yaram. Abdoulaye, bismillah.
Ci wàllu Ligue de football la ñuy tàmbaleek jamono ji ñuy àddoo, diggante ñi xëccoo pour yéeg ci Ligue 1 bi, ñi ngi ci cappaandaw li. Match yi war nañ nekk ci tànku jeex. Olympique bu Ngor, Port Autonome bu Dakar, Ndiambour ni ki Stade de Mbour bokk ci équipe yi mën a yéeg ci 14e ak muy dernière journée bi. Kon ci poule A ak poule B dinañ ci dikkaat ci yeneeni xibaar ni ki it 14e journée ci Ligue 1 bi ci samedi ji lay tàmbali. Mu am solo lool ndax bu dee ñiy wàcc leer na, ñiy jouer play-off ba léegi siiwaguñu. Xëccoo bi tar lool diggante équipe yu mel ni Jàmbaar, Casa Sports, Jaraaf wala équipe bu ñaari tali. Nañ jàpp ni kon ci poule A bi, stade Demba Diop ci samedi ji, poule A bi jongante diggante USO ak Duc. Waaye it stade Amadou Barry, Guédiawaye Football Club ak Gorée, Yaakaar ak Jàmbaar, stade Alassane Djigo la ñuy jongante. Ca Richard Toll, CSS ak Linguère di fa laale. Poule B bi ci dimanche ji ñoom la ñuy jongante AS Pikine ak Daara. Mbour ak ca Mbour moom Touré Kunda ak Casa Sports ñooy laale. Waaye ñu jàppit ni équipe bu ñaari tali ak Douane danañu laale, niki Jaraaf ak Yegos, stade Léopold Sédar Senghor lay doon. Kon match Casa am solo lool ndax ñoom ñooy deuxième. Casa Sports jamono ji mën a jàll ci play-off yi. Casa Sports di waaj jàkkaarloo mag Touré Kunda ca Mbour la, match bu am solo. Mam Fatou Ndoye di ñu wax nañu ko waajalee ñoom waa Casa Sports.
Génnuk àdduna Jules François Bocandé nekk ci xel yépp. Casa Sports di rafetlu mesure ligue professionnelle gannaaw ba mu décidé décaler 14e journée de Ligue 1 ndax seen xel ci leneen la nekkoon. Fi mu toll nii nag, équipe Casa Sports ngi waajal ak fulla ak fayda match bu am solo bi nga xam ne nar na ko jongante dimanche ak Touré Kunda. Touré Kunda nag di bête noire équipe Casa, waaye bi yoon joueur yi fas yéene fexe am ndam ci kaw Touré Kunda. Gannaaw ba ñu nekkee ci ñaareelu place ci poule B bi ak 23 poñ, Casa nag xam na ni dafa war a gagné ndax Jaraaf a ngi ci ginnaawam di xaar benn faux pas. Demba Ramata Ndiaye nag yaakaar ni joueur am yi dañu war a def li gën a am solo, mooy garder seen concentration gannaaw ba nga xamante ni Touré Kunda moom assuré na maintien am ci Ligue 1 bi. Kenn nangu ko wax ci kaw, waaye staff ak joueuru Casa yi ñi ngi koy xalaat. Li doon seen mbébét mooy ñu gagné championnat bi ngir delloo njukkal ki nga xam ne jóge na fi di doomu Ziguinchor, Jules François Bocandé. Waaye balaa loolu, li ko njiitu mooy match bu am solo bi nga xam ne am nañ ko dimanche, te muy match bu mujj ci phase de poule yi, Casa war a jongante ak Touré Kunda.
Mame Fatou Ndoye, jërëjëf. Ni nga ko junjee, Touré Kunda amatuñu dara lu ñuy yaakaar ci championnat bi, du ci kaw wala ci suufu classement bi. Ñiy des di am yaakaar ca tugal xaaj bu mujj bi ci dimanche ji, Paris Saint-Germain la, ñoom ñooy deuxième, Montpellier moo jiitu, gën leen a jekku nag, nekk champion de France. Foofu lépp dana fa leeree ci dimanche ji, niki it ci samedi ji Champions League bi fu muy fanaani, ndax Munich ca Allemagne la wala Angleterre Chelsea moo koy jël, dana siiw. Gannaaw ca Munich moomu la ñuy jouer finale bi diggante Bayern ak Chelsea. Ba léegi ci wàllu xew-xew, jàppale Nuit des arts martiaux ci àjjuma ji la ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ñoom ñooy def seen Nuit des arts martiaux. Niki it ci samedi ji, Taïga Production di tëgg lamb ca Rufisque ci samedi ji la, en direct ci TFM. Ci wàllu basket, Sid Academy daal di nañu kon tàmbali ay yëngu-yëngu ci alxames gi. Basket bi ak na mu mënee indi yokkute ci doomu aadama, mu yamook fukkeeli at ñu samp Sid di académie boo xam ni day yëngu bu baax ci wàllu basket moomu ak yokkute gone yi. Amadou Gallo Fall, kenn ci ñi sabab académie bi, laaj ak tontu dox na digganteem ak Sayar Insa Diop.
Léegi ñu ngi ko doon def depuis 2002. Am na xale yu fi jaaroon, jóge nañ fa, mais ba léegi ñu ngi ñëw. Am na parents d'élèves yi ñoo xam ne seen doom yi itam jóge nañ fa, mais ñoom ñëpp ñu ngi fii pour ñëw soutenir li ñuy def. Loolu la ñu bëggoon nag mu continuer law. Léegi nag bi ñuy commencé, dañu xalaat nag naka la ñu mun a fexe ba di ko def pour xale yu gën a bëre, xale yu même gën a nekk ndaw, et puis dëkk ci réew mi yëpp. Léegi nag bon, ñu ngi gërëm ñi ñuy collaborer et puis di gën a sakkatlu aussi que autorités yi gën a jàpp ci li ñuy def, parce que pour réew bi la.
Ba léegi ci wàllu basket la ñuy des. Sid nag ñu fàttali ne seen yëngu-yëngu yi ba dimanche la. Ci wàllu basket boobu ba léegi, fédération bi daal dinay jot ndimbalu seen bus, jébbal na leen benn car ngir yëngu-yëngu équipe nationale bi. Ñu teewlu ci Baba Tandian bañ leen di jébbal car bi.
Nit bu la mayee dara nga xayma ko, mais il est bon que nit ñi xam waa ji lu mu la may lan la. Bus bu bees tax la. Bus bi si deuxième génération bus yi ñuy defar Thiès, mooy le premier bus avec tous les aménagements yëpp ak nu mu mel ni ngeen ko gis ni ça a une valeur de plus de 40 millions. En dehors don bi ñu inauguré nii tey muy bus bi. Waa fédération espagnole de basket dañ ciy ñëw fii le 24 ak ministre espagnol ak président fédération espagnole de basket, parce que aussi ñoom aussi def nañ fi collaboration fédération sénégalaise de basketball, def nañ fi jéego yu rëy, dépensé nañ fi presque une valeur de plus de 200 millions, tabax fi benn école.
Kaddu yooyu tukkee ci président fédération bu basket bi Baba Tandian. Comme njatt nga ma soxna Ngoone Ngom, ma delloo la lenge yi nga wéyal say xibaar.
Abdoulaye Der, ñu lay gërëm di la sant ngir mën a dalal gan gee ko waral la ñuy waxtaanee cour de répression ci enrichissement illicite, wàllu alal ju lewul. 1981 la ko fi Abdou Diouf taxawaloon, kon ñu daal di koy dindi ab diir. Macky Sall dellu si kon 2012 dekkal ko, nee na ngir xeex kon wàllu alal jooju ak Rey gi nga xamante ni ñi ngi koy rey koom gi. Juge Mag Ndiogou Ndiaye di kañu teg kon ca bopp ba, ñu fas yéene ci xuus ci waxtaan ci lu néew gannaaw njàngatu Ibou Diouf.
Ci atum 1981 la ko Abdou Diouf taxawaloon Cour de répression de l'enrichissement illicite, di ab kuréel buy saytu amin bu lewul fii ci Sénégal. Kuréel bi le Macky Sall indiwaat na ko, mu tàbb ci bopp rek kii di Mandiogou Ndiaye, mu amee dogalu topp képp ku ñu yaakaar ne alalam lewul te mu mosoon yor yëfu nguur gi, te loolee doon lu mën a jural askan wi ay jafe-jafe. Loolu nag mën nañ ci topp ay fonctionnaires yi nga xamante ne ay jamono yoroon nañu yëfu nguur gi. Fii ci Sénégal nag ñu nemmeeku ne diiru 11 at bi koppar bu bëri naax saay na ci keesu nguur gi, te li ëpp ci koppar googee dem ci biti réew denc ko fa. Njàngatu yeneen kuréel yi amee saytu kopparu réew mi wane nañ ko, ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi bés bu nekk ñu ciy wax. Loole nag bokk ci li nga xamante ne moo war a doon liggéeyu kuréel bu bees bi. Ak loolee askan wi dinañu rafetlu liggéeyu cour de répression bi nga xamante ne moom la ñu indiwaat rek ngir mu saytu xaalis bu lewul fii ci Sénégal. Kuréel yi amee woon saytu kopparu réew mi nag am rek ay dossiers yi ñu joxoon ministère de la justice. Loolee war a dooleel kuréel bi le ak itam di firndeel jalgati bi ñu nemeeku ci xaalisu askan wi. Mandiogou Ndiaye ak ñi mu àndal ñi nangoo jiite kuréel bi le am nañu sas te xam nañ daal li leen di xaar, ndaxte ay dossiers yu bëri la yu tàng jër boole naqaree lijjanti.
Ibou Diouf, ñu lay gërëm, dalal ci suñu gan professeur Samba Thiam, professeur des universités agrégé des facultés de droit. Professeur, ñu lay nuyu. Di avocat it ca barreau bu Paris. Tey nag ñuy waxtaanee mbir moo xamante ni ñun la soxal, maanaam kon cour boobu tatekaay bu bees bi nga xamante ni du bu bees sax, 81 la ko fi Abdou Diouf yëkkati woon, ñu tegaat ko suuf 2012, Macky dekkal ko fanweeri at ak lu tekk. Tey jii naka nga apprécier dekkalaat googu?
Mbir bi daal xaw na jaaxal nit ñi tuuti, ndax dafa xaw a gaaw ci jëlaat cour de répression d'enrichissement illicite. Moom amoon na 81, am na ba léegi. Alors composition bi rek la ñu defar. Alors yu mel noonu xëy na dafa sukkandikoo ci ay actes yi nga xam ne dafay xaw a attaquer suñu économie, les deniers publics yi nga xam ne dafay xaw a dañ koy xaw a laal. Loolu mooy tiital nit ñi, mooy tax ñu ciy ñëwaat. Xëy na day ñëwaat ci cour boobu, ci loi boobu. Xëy na li muy njëriñ mooy tiital nit ñi, mais dina am jafe-jafe pour mu mën a fonctionner, ndax am nañu yeneen këral yi nga xam ne pour détournement de deniers publics dafa am, existé na ba pare. Mais cour boobu c'était pour que puisque lutter contre la corruption dafa laaj ay yeneen moyens yu gën a efficace, yaakaar naa ne moo taxoon ñu tëral la loi de 1981.
Mais professeur, ñëwaat na, mais diggante 81 ak léegi, est-ce que am na loo xamante ni tey moo ci bees carrément, wala na mu fa ñëwee woon 81 noonu lañ ko bàyyee waat 2012?
Ah, xëy na léegi la attaqué li nga xam ne lii day attaqué économie, ay deniers publics, xëy na léegi la gën a weeje ma nga xam ne moo tax ñu yëkkati ko. Mais yàgg ñun suñu société, suñu économie dafa xaw a faible. Ah, nekkuñu ay réew yi nga xam ne dañoo dëgër trop, moo tax tiitaay boobu nag moo tax ñu ciy ñëwaat. Man ni ma sama gis-gis daal.
Ci wàllu woowu ñun ñi ngi naan xëy na est-ce que du doon lu doy waar que ñu tuumaal la, topp la ba pare, yow nga war a indi firnde ci li nga xamante ni moom mooy sa alal ni nga ko amee, wala yaakaar nga ni ci wàllu yoon loolu mooy yoon ni ñu koy waxee, comme la preuve incombe au demandeur lañ daan wax bi pa buñ la tuumaalee yow sa bopp yaa war a wone lu ci nekk fu mu war a jóge sa alal, noonu la war a tëddee wala?
Ah, lu ci gën a bëri ci affaire yoon, nit ku la tuumal kooku moo war a indi ay preuve yi nga xam ne mooy wane ne yaa def lii. Normalement noonu la waroon demee, mais lii nag daf ko wëlbati. Voilà, daf ko wëlbati.
Yoon la wala bees la wala ñoom ñoo ko doxalee noonu?
Suñu xoolee ni nga xam ne noonu la waroon jaaree, dañuy wax ne du yoon. Mais société ba seet lii dafa doon li nga xam ne dafa exceptionnel, te dafa doon li nga xam ne dafa rëy ci réew, ku wax économie, ku wax deniers publics. Xëy na moo tax pour lutter contre la corruption, corruption bi dañu bëgg a attaquer, moo tax nag jar na ñuy wëlbati ko. Yow mi nga xam ne fonctionnaire nga, lii nga war a am weer bu dee, ñu gis ne lii mooy sa alal, lii nga yore ci alal, mu jaaxal nit ñi. Moo tax ñuy seet ñu ne waa kii il faut nga wax ñu lii nan nga ko amee par rapport ak li nga xam ne li nga waroon am, li nga xam ne lii weer bu dee lii ngay am, même bu dee sax war nga egsi fii gaaw na trop. Loolu moo tax loolu mooy di jaaxal nit ñi de.
Mais ci loolu, professeur, ndox nañ ko du lu bees, mais ba mu ñëwee ak léegi ñetti mbir lañ fi indi woon, àtte leen ñetti nit, tegaat ko tey ji 2012. Ñu bari yaakaar ne xëy na politique moo taxaat ñu dugalaat ko, wala xëy na bëgg jaamaarloo ak ñenn ñi. Ndax yaakaar nga ni ëttu àttekaay bi liggéeyam xëy na dina ci mën a dem jusqu'au bout? Ndax ñenn ñi ñu ngi tàmbali di wax naan lu demee ni ay dañ ma koo may ak yooyu, loi bi da koy tere ci wàllu enrichissement illicite, te dégg nañ njiitu réew mi ne am na yoo xam ne dañ ko koo may. Est-ce que bu subaa bu keneen ne dañ ma koo may tam, dana yomb ñu ne ko yow amoo sañ-sañ takkee war a mën a wax lu ni mel ndax position may ko ko?
Ah, yaakaaruma ndax comprendre naa trop li nga wax. Mais xam naa ne cour bi, pour mu fonctionner dina indi jafe-jafe, ndax il faut nga mun a, comme ni nga ko wax, sukkandiku ci ay preuves. Waaw, nit ki moom moo war a wane ne li ma am de fii la ko fii la jaaree, lu set la. Waaw, pour di ko indiwaat léegi ci moment bi nga xam ne ci tension politique lañ jógee par rapport à élection yi passé, moo tax xel yi di ko di sukkandiku ci loolu pour di wax ne politique rek moo tax. Xëy na keneen bu ñëwee loolu du nekk soxlam, mais yaakaar naa ne daal.
Mais est-ce que dina dem jusqu'au bout bu ñu xoolee ni mu demee woon ak Abdou Diouf, ñetti nit ñu mujj ko teg ndax complication yi? Est-ce que yaakaar nga ni ak Macky Sall dana fi toog autant de temps, dana fi yàgg noonu?
Ah, dina jafe trop ci man pour ma war a wax ne dina dem jusqu'au bout, parce que xam naa ne dafa tegu ci ay nit ñi.
Parce que déjà ñu ngi contesté ñi ñu fa teg, waroon nañ leen xool enquête de moralité yeeg yooyu demeewul noonu. Déjà xëy na ñañ fa teg bu ñu leen contesté ëllëg seeni dogal nuñ koy waxee.
Waaw, c'est vrai que loolu lu ci biir la. Est-ce que nomination bi jaar na yoon? Dina ma jafe ma wax ci loolu. Li ma ci xam daal mooy tey jii ak lii xew, li ñu tiital lu jëm ci ak suñu alal, moo tax lii di feeñaat di ñëwaat. Waaw, dafa sukkandiku daal ci ay nit, ci courage la sukkandiku, mais amul nag topp kii bàyyi kii. Waaw.
Par parloo.
Waaw, dañ koy, voilà, il faut mu doon li nga xam ne suñ koy awalee yoon rek, na jëmal ci ñëpp, mu bàyyi, mu bañ a bàyyi kenn. Mais xam naa ne nag nit ki nga xam ne yow amoo ay preuve, fii la alalam jaare, nga ne ko na la woon ay preuve, loolu de dina indi jafe-jafe, xam naa ko.
Yaakaaroon ne nit dina fi rey boppam yor sa alal rek, ñun la tey nga indi preuve wala nga joxewaat ko.
Waaw, dina indi, mais
Daan yi ci lan lay tukkandiku? Dañ koy nangu wala dañ lay tëj, wala bu boobaa daan yi?
Ah si, suñu demee ba xam ne alal bi nga yore jotoo ko ci yoon, dañ koy nangu. Waaw, loi bi sax may na cour bi pour mu nangu, mu prononcer ay mesures yi nga xam ne day dem ci nangu alal bi nga xam ne moom moo ko ni nga ko amee du lu yoon. Voilà.
Dernière question: ñi fu nekkoon xëy na ba tey amaat ay ndombo tànk, mën nañ leen topp, wala ku nekk en fonction nii ba tey ñi fi jóge rek la ñu mën? Parce que ne nañ fonctionnaire de l'État, mais ñi fi nekkoon xëy na tey ñu dénkaat leen leneen, est-ce que am nañ possibilité topp leen?
Moom daal ku nekk mën nañ la topp à partir du moment où mun nañu indi ay constat, enquête bi mun na feeñal ne lii dafa doon alal bi nga xam ne ci réew mi nga ko jëlee. Saa biñ ko xamee, moment boobu mun nañ la topp, nga doon ci gouvernement bi, bañ a génn ci gouvernement bi. Te fonctionnaire bu nekk, même ci société bi, à chaque fois alalu réew mi dugg na ci, ñooñu mun na leen topp. Voilà, du forcément rek les fonctionnaires, les agents de l'État.
Professeur, ñu lay gërëm di la sant, waxtu wi moo ñu dàpp. Professeur Samba Thiam la ñu àndaloon. Incha Allah 20h kàllaama nasaraan, l'incontournable, dinañu ci dikk ak Ndeye Fatou Niang gën koo yaatal. Gërëm mboolem téléspectateurs yi ñu àndaloon 19h ba léegi, jaajëfal waa régie bi, chef d'édition Ibrahima Kane, ñu koy gërëm. Kon incha Allah 20h l'incontournable, jërë ngeen jëf.